Lu yàgg dëgg la, bëgg nga ma lool. Doomu yaayu LP ay góor télécom, ay góor télécom. Te dëgg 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 daal, doomu yaayu LP sama waay nga, ay góor télécom, ay góor télécom. Yaay faali bay faali yee, Abdou Karim jaarama. Cheikh yaay faali bay faali yee, Abdou Karim jaarama, bay bu télécom. Merci beaucoup. Ba père bu gaaw rek ñu wax tuuti ci suñu papa, ndax ku ne xam na ni concert bi commencé gul sax, ndax après dañuy yëngal, dañuy jaabira def ñoomi bagage. Waaye di gërëm suma papa ji bu baax a baax a baax. Loo wax, père?
The best maxu suba teel. Kon sama gars yi, ñoom Abou Sala, jërë jërë teel leen ma femm maam lu ndaw lu ma def rek dénk ko sama waa ji.
Ndax lu yàgg lu ne dëgg la. Moo tax ma ne bëkkëtë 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 bëkkëtë. Ku bëgg Bamba Fall, sa loxo ci kaw. Ku bëgg Bamba Fall, woo jógul yëngatu. Kali ju bëkkëtë, kali ju bëkkëtë bëkkëtë bëkkëtë. Ku ñu Bamba Fall, mairie Médina, jàmm ci yow, góor gi ci yow, ngor gi ci yow. Moo tax ma ni Bamba Fall ni fara raw jóg leen. Ku bëgg sa yaay booy tàccul Bamba Fall ni fara raw. Ey ni fara raw, fara raw, fara raw. Yow Bamba Fall, yaay meeru Médine, ni fara raw.
Waa LP Events, waa Subatel, sama jigéen Zeyna, waa 2STV ak fans club Sidi Family yëpp yi ne ci Sénégal ak bitim réew yëpp, dama leen di nuyu ci turu waa Médina, di beral nuyoo sama rak Siré Dia. Dëgg la, maa ngi moom ñoo fubalandoo bi ñuy nekk xale. Donc Siré, loo am mérité nga ko. Te bu ñuy commencé décorer ñi nga xam ne sagal nañu Médina ak Sénégal, bu soobee Yàlla dinañ la ci boole, ndax sagal nga ñu. ASC Santhiaba, ba gërëm naa leen. Sala, maa ngi lay gërëm, di gërëm Mbaye Dieye Faye, bëggoon na fi teew. Bàyyi dem sama rakk, kontaan naa. Diène Kayre, kontaan naa. Champion, sama xol seet na ci yow. Assane, li nga def moom benn la, kontaan naa. Maa ngi gërëm ñi ma àndal ñëpp, waa Nouvelle Vision Femme, Nouvelle Vision Jeune, Amazonie, di gërëm les Lions, di gërëm les Roses, ànd falaat Bamba Fall, taxaw Bamba Fall, maçon yi, jeunes yëpp maa ngi leen di gërëm. Di gërëm waa Médina yëpp, je leen bàyyiwuma kenn. Li may wax ne mooy Sidi Diop, ngeen xam ni du gan fii, sama dooma. Bu ko kenn jàppee gan, ni ma juree Duudu laa ko juree, sama dooma. Nag yi tàmpi kii sama dooma, fu mu nekk Sénégal dinaa ko fa fekk. Dama ni artiste Médina yi, li ma war ci ñoom maa ngi koy def. Ñu ci bari du ñu ni jàppale wu ma leen, wante tey gis nañu dëkk bu nekk da ngay jël ay artistes ba bitim réew di leen indi pour sa waa dëkk gis leen. Sidi di dem ba bitim réew dafa fekk yeneen i nit pour bëgg tout Sénégal. Kon mu ñëw fii jomm ko, te dina fi ñëw, ñëwati fi, ñëwati fi, ñëwati fi. Li may wax, maa ngi nuyu journaliste yépp. May ñaan lenn: journaliste dafa am mission boo xam ni mooy fekk lu yàqu mu defar ko. Wante li ma gis démb rafetluwuma ko. Damaa tëdd ba xaaju guddi, yeewu, gis ñu titre ni dafa am sabar bu Bamba Fall taslu. Bamba Fall bu demee ba nekk maire 7 ans di taslu ay sabar, mu ngi bëgg a ñàkk fayda. Dama ne maa ngi ñaan journaliste yooyu, bu ñu bëggee buzz wala bëgg nañu wax dëgg. Man su ma jàppaleetul doomu Medina bu nekk, passé naa fu may tasee sabar. Affaire yu ñàkk fayda la. Journaliste bu ko ci defati nag, mënatoo am ci man interview. Boo bëggee buzz, wax mu tontu keneen wax, da ngay waxal Medina lu ko amal njëriñ, waaye waxu borne fontaine taluma ko. Élection yi ak coow yëpp, man du sama problème. Yéen ñëpp xam ngeen ne aw ma combat, mbapat laa yor. Aw ma combat, mbapat laa yor.
La të kon yaakaar naa ni awma combat mbappat la terewuma nelaw. May gërëm nag, ma leen di wax ni yéen waa Médina, certes que le ministre Seydou Gueye n'est pas candidat, mais ci sama tur nañ ko jox cëram, respecté naa ko, ndax même bu doon benn fan sonnal na Médina, taxaw na Médina te nekk na conseil municipal. Monsieur le ministre Seydou Gueye, malgré que vous n'êtes pas candidat, mais vous êtes notre référence, vous êtes une référence pour la Médina, vous aviez servi la Médina. Le Ousmane Kanté ak ñi ma àndal ñëpp, ma leen di wax ni li dinañ ci dem, lu Médina dinañ ci dem, mu tudd Gëm sa bopp Médina ci xol. Bu ko defee, bu ñu ko gañee, ñu dellu siwaat fii, ànd ak ñoom Pape Birahim, ànd ak artiste Médina yëpp, ma invité Youssou Ndour, ñu wane ni Médina ñu ñoo ko moom. Jërëjëf Sidi.
Waaw, léegi nag